9 waxtu ci Rafah TV. Mbokk yi, gërëm nañ leen ci safo beeg teewlu bi. Boo leen taaxeerloo tuuti, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi ñeel màggal ak Touba. Dañu koy dooree ak ponk bi ci gën a fës, di tukkim nemmeeku bi njiitu réew mi président Macky Sall amaloon ci dëkk bu sell bi di Touba, ngir dalloo hôpital bu yees bu ñu doon tabax ci dëkk bu sell bi di Touba ci yoonu Daarul Muxti wi. Dinañ ci dikk ci biir xibaar yi. Plateforme Xippi Xool li fi Macky Sall def, ñoom amaloon nañ seenum ndaje ci dëkk bi di Touba ngir jàppale way laago yi ak leen ci sëriñ daara yi. Daayira bi di Muxaddamatul Xidma te nekk ci jumaa yi Touba yi, kenn yëkkati na ay kàddu ci ñoom di wuyoo ci turu Serigne Saliou Niang. Dikk na ci ay leeral li tax a jóg liggéeyam Muxaddamatul Xidma, rawatina ci màggal ak Touba gi. Mbokk yi, mooy li fi jot a ruuse ci ay ponk. Bu leen taxeerloo tuuti, ñu yaatalal leen ko. Gërëm nañ leen bu baax ci safo beeg teewlu bi. Nañu leen ko junjee woon ci sunu ndorteel xibaar, njiitu réew mi di président Macky Sall amaloon tukkim nemmeeku ci dëkk bu sell bi di Touba ngir dalloo hôpital bu yees bi ñu doon taxawal ci yoonu Daarul Muxti wi. Hôpital bi ñu ngi ko duppee si Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Serigne Mountakha Bassirou dalal na ganam tey ci dëkk bi di Touba. Serigne Bassirou Abdoul Khadir mi yor kàddu xalifa général des Mourides yëkkati na ay kàddu yu jóge ci Serigne bi yoo xam ne cant ak ngërëm la lu ñeel président Macky Sall. Dañuy teewlu kàddu Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadir.
Kon sëriñ bi nee na mi ngi nuyu bokk yu tedd yi fi teew yëpp ak yi fi teewut, ngir xam ne fii waxtu yu toll moo tax ñu yemale ko nii, ndax ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu kër docteur niñ koy diglee, nu daje yi gën a néew rek, lu mënta jàkk rek ñu woyofal ko. Waaye bu toon loolu, sa dikk gi sëriñ bi fonk na ko lool, fonkoon na ko waaye gën na ko fonk. Beneen ba ci dolli ko waat mooy hôpital bii nga xam ne tey Yàlla def na nga fas yéene ànd ak moom dem ubbi ko, muy jëf ju rëy rëy, ndax hôpital ba kat ku ko séen ba dugg fa xool ko dana xam ne lii ko amul yéene ci barab du ko def. Kon nag na nga xam ne nee na yow li la war yaa ngi ca la cees, na nga ko bàyyi ci loxol si, ndax jëf jën ko jëfal jëf ji rëy na lool, ndax koo gis dana xam ne lii du jëf juñ jëf ngir njistal, waaye dañ koy jëf ngir tam ànd te yéene lal ko. Nee na nag suñ borom moom jëf rek lay fay ak yéene. Kon nag loolu moom nee na xam nga ko, xam na ko bu baax. Yeneen it liggéey yi nga xam ne yaa ngi koy def ci dëkk bi itam tudd nga ko, muy wàllu assainissement bi, defoon ko ci jéego yu bari yoo xam ne xam nañ ko. Yéene yii nga ci amaate ngir xam ne dëkk bi dafa màgg te day gën a yàkkaliku. Nee na loolu itam yéene ji nga ci am ak li nga ci fas yéene def, mi ngi la ci sant di la ci gërëm bu baax. Di la xamal ne daal na sam xel dal te sa njort rafet. Nee na waxtu ne mi ngi lay fàttaliku di la ñaanal nga am jàmm, am ndam, te li nga yéene ci réew mi lépp itam suñ borom dimbali la, defal la kattan, defal li wér ba lépp nga àggale ko ni nga ko bëggee.
Tey université di géeju xam-xam nga ubbi ko, def ci alal ju bare, du projet état yaa ko sumb, loolu yëpp bokk ci ay ndigalam. Hôpital bi ñuy ubbi tey, yéene la bu ma amoon rek ci ni Touba war na mën a am lu toll nii, ndax ni dëkk bi toll. Kon nag l'hôpital la boo xam ne ci biir Sénégal tey daanaka bu ñuy wax benn bu mel ni moom, benn lay doon ci Ndakaaru, ci ay xarala, ci ay domaines yoo xam ne lépp luy jëm ci wér-gu-yaramu doomu aadama, kenn dootul war a mën a soxla jóge fii di dem sow di wuti maanaam wér-gu-yaram. Kon nag yal na Yàlla mottali.
Plateforme Xippi Xool li fi Macky Sall def ci njiitul Serigne Saliou Ndiaye ñoo doon amal tey seenum ndaje ngir jàppale leen ci way laago yi féete ci dëkk bu sell bi di Touba ak yenn ci Serigne daara yi, doon leen jox lu jëm ci dund. Ñoom nag way ñoom ñi nga xam ne ñooy way laago yi, ñu ngi sàkku ci président Macky Sall mu tabaxal leen ab centre. Yebaloon nañ fa sunu ndaw Sini Touré.
Plateforme bii di plateforme Xippi Xool li fi président Macky Sall def taxawu na taxawaay bi am solo way laago yu Touba ci waajtaayu màggal gi, ginnaaw bi ñu seeqee jataayu waxtaan.
Bi ñu gisante ak moom, mu recevoir ñu démb, yaakaar naa yàggul, matul 24 72 heures boobaak léegi. Bi ñu gisee ak moom, ñu waxtaan ak moom li nga xam ni mooy suñu problème, muy jafe-jafe handicapé yi, soulevé nañ ci ay points yu bëree bëri.
Ñu waxtaan ci moom surtout nag ci problème mu carte d'égalité de chance. Comme ni ma daan wax rek toujours, président Macky Sall, nit ñi am na ci lenn ci ay waa këram ñoo xam ne ñi ngi koy dégg mais dégluwuñu ko 100%. Monsieur Doro nag, bi ñu toogee ñu waxtaan ak moom, jox ko information yi ak situation yi nga xam ne moom la ñu dund, mu comprendre loolu, jël ay responsabilités. Loolu daal li ñu gënoon a intéressé ci loolu la bokk. Te it également gis nga 5 tonnes de riz mu jox ñu ko, une tonne bi sëriñ ñi nga gis ñu daje fii, sëriñ yi daara lañ ak ay imam, ñoom laa fas yéene distribuer benn tonne bi, 4 tonnes yi ci des ñu distribuer ko les personnes handicapées.
Association way laago yu Touba di sàkku ngir rekk ñu dimbale leen ci centre ak yeneen i jumtukaay.
Li ñu bëgg nag mooy ab centre daal mu dimbale nu ci, ab centre mu dimbale nu ci, ndax fii ñu nekk fi, wax dëgg Yàlla, lii ñu taxaw fii ñu taxaw, amuñu fu ñu mën a waxet, amuñu fu ñu mën a waxe, amuñu fu ñu mën a waxe. Waaw, Yàlla nañu Yàlla suñu borom mi nga xam ne moom moo loxaam jot na ba mën a dégg président de la République, mu dimbale nu ci ngir ab centre mu ñu financé nu ñu am ab centre buñ mën fu ñu mën di dajee. Lii suñu jooytu daal mooy loolu, moo ci gën a ëpp. Ay waaw, yooyu yëpp, matériel yooyu yëpp, wax dëgg Yàlla, ndax am na ñu ko yittewoo. Waaw, matériel yi, pousse-pousse ak beekeeg loolu lépp lu mu ci mën a doon, wax dëgg Yàlla yittewoo nañ ko.
Bi di ñaari yoon waa plateforme Xippi Xool ñëw Touba, waaye bi yoon ñu taseeg njiitul way laago yi, mu gaaral leen seeni jafe-jafe.
Waaw, tey dañoo ñëwaatoon Touba bi nga xamante ne ñëw nañ fi ci inondation yi pour jàppale li nga xamante ne mooy population Touba ñu génn ci inondation bi. Yàlla dogal nag bi nga xamante ne président mi ngi war a ñëw Touba, Doro ci ni mu ko daan defee, fépp foo xamante ne président war na faa dem, mu xool porteur de voix ya fa nekk ak ñi nga xamante ne askan bi ci ñooñu lañ topp, mu waxtaan ak ñoom, xool vraiment lan mooy seen manquement, mu jàppale leen ci. Ci loolu la ñu rencontré le président Saliou Ndiaye, nekk président des handicapés de Touba, vraiment di ci def liggéey bu mujj ayib. Waaye biñ ko recevoir, gis nañ ne handicap Touba am na lu baree bari lu ñu soxla. Ñu ne ko daar daar, ñun waa plateforme Xippil Xool ànd ceeg le coordonnateur Doro Gaye, dinañ ñëw jàppale ñi nga xamante ne ñooy handicapé yi. Bi mu fa ñëwee aussi, sama sang bi wax na ko sànq, défendre na li nga xamante ne mooy centre handicapé bu ñëpp mën a dajaloo, vraiment di fa toog di mën a tënk li ñuy def. Ñu ne leen incha Allahu rabi, comme ni la ko Doro waxee ci bureau bi, lépp loo xamante ne mën na koo def ngir jàppale handicapé yi Touba ci turu président Macky Sall, dina ko def.
Ginnaaw bi way laago yi waxee seeni jafe-jafe ba noppi, waa plateforme Xippi Xool fas nañ leen yéen a jàppale ci seeni jafe-jafe.
Ku ne handicapé xam ne war nga ko mën a jàppale pour que moyen de déplacement am gën a yomb. Kon incha Allahu rabi dinañ ci jokkoo ak le président Saliou Ndiaye, lépp loo xamante ne mën nañ ko ci pour que les handicapés de Touba dund ci jàmm, nekk à l'aise, mën a vaguer seeni préoccupation, di dem ak di ñëw nu mu leen neexee, dinañ ko def incha Allahu rabi, ndax loolu mooy suñu cër. Président Saliou loolu lay xeex guddeeg bëccëg, subaak ngoon. Ba mu ñëwee toog ak Doro it, loolu la ko wax: lenn képp moo ma ñor, mooy fàtte gi ñu fàtte li nga xamante ne mooy handicapé Touba. Lenn képp moo ma ñor, mooy information yi président war a am pour xam dundu handicapé yi. Moom Doro mu dimbali ko, président yëg ko. Te je pense que wax na ko fañ ko war a waxee, te kooku mu ko wax, incha Allahu rabi, lenn képp moo ko ñor, mooy jàmmu président, te lépp lu koy indil jàmm dina ko transmettre message boobu. Kon ñuy remercier waat le président Saliou Ndiaye, di rassurer waat les handicapés de Touba, di leen xam ne la plateforme Xippil Xool li fi Macky def nekk na seen partenaire, te partenaire bi du yem ci lii rek. Incha Allah lépp loo leen yëkkati, fépp foo leen bëgg a dem, dinañ jóg ànd ceeg yéen ba handicapé Touba yëpp xam ne kii nga xamante ne mooy coordonnateur u plateforme Xippil Xool, monsieur Doro Gaye, taxawu na leen ci turu président Macky Sall ngir que ñu mën a am lépp lu ñu bëgg.
Ci màggal gi, way laago yi bari nañ ay jafe-jafe lool, te ñu néew ñoo leen di bàyyi xel.
La ñuy desandi ba léegi ci dëkk bi di Touba, daayira Muxaddamatul Xidma te nekk ci jumaa ji te yor lépp lu jëm ci wàllu jumaa ji, amaloon nañ fa sunu gëstu. Ñoom nag defoon nañ benn entretien jëmale ko ci jumaa yi Touba ji, ci biir jumaa ji ak li ko wër, ngir nag xool lépp loo xamante ni si ay yàqu-yàqu la lu ñu war a defaraat laata màggal gi di ñëw. Yebaloon nañ fa sunu ay ndaw, ñu teewlu kenn ci ñoom di wuyoo ci turu Serigne Saliou Niang.
Waajtaayu màggal, comme nañ ko daan defee saa su ne rek, li ci jiitu, bu ku ne xam na ne buñ tollee fii ci weer wi, daayira Muxaddamatul Xidma daan def ay entretien ci biir jumaa ji ak li ko wër ak mboolem lu ci aju. Entretien bi daan nañ ko tàmbalee ci biir jumaa ji ak ci bitti jumaa ji ak li ko wër. Ren nag def nañ ko, tàmbale woon nañ ko le 6 septembre bay passé, nga xam ne fi mu ne nii jamono ji yàgg na. Niñ ko doon defee nag mooy comme niñ ko daan baaxoo defee saa su ne, mooy dindi bépp pile boo xam ne lakk na fi ak ventilateur bu fi yàqu, fexe ba dindi poussière bi ak lënd yi Ak lépp lu fi aju entretien rek ñu defaraat ko ba mu am sécurité, nga xam ne képp ku fi ñëw, incha allahu rabbi, da nga ñëw ci jàmm, demaat jàmm, bañ am benn gàllankoor. Nañ ko war defee daal, defe nañ ko ba jamono ji moom par nañ ci wàllum entretien bi. Ok, bu fekkee ne presse bi rek daanaka tamit dara soppeeku ci nañ daan def ak ñoom rek. Képp koo xam ne ñëw nga fi, boo ñëwee ba ci bureau bi, dana am carte boo xam ne danañ la ko jox. Ginnaaw ba bañ laa jox carte bi nag, danañ la laaj lan nga bëgg a def ba xam ko ba pare. Buñ ko xamee ba pare, orienté la, jox la benn carte boo xam ne moo lay mën a permettre lépp loo bëgg a def nga def ko comme niñ ko daan defee. Ba loolu moom taxaw nañ ci bu baax a baax. Ren jii nag moom liñ ci gën a bàyyiloo xel presse bi mooy ku ne xam na ni jamono ji dafa xaw a doy waar ci melokaan. Moo tax presse bi ñu ngi leen dénk képp ku ñëw nga ñëw jaar fi ci daayira Muxaddamatul Xidma ci bureau bi, ñëw leeral li nga xam ne noonu lañ ko bëggee, nga xam ne da nga ko def te doo ci am benn jafe-jafe. Waaw, moom ziyaare yi nañ ko daan defee rek saa su ne daanaka noonu lañ koy defee waat. Bu fekkente ni góor ñi seen rang mi ngi jaar ci wet gi féete kër Sëñ Fàllu, kër Sëñ Abdou Lahat, ñëw ba ci sowu bi, ñoom noonu la ñuy jaaree. Bu ñëwee ba ci buntu sowu bi, buntu sowu bi ñaari porte mi ngi fi. Porte bi ngay njëkk a jot, foofu la góor ñi duggee dem ci barab bi, barabu sëñ mag bi. Porte ñaareel bi fi la soxna yi duggee, ñoom soxna yi ñoom ci sow bi la ñu duggee, jaar ci porte ñaareel bi, ñoom it daal dem ci biir barab bi. Ku ci ne xam ne foofu tamit dana am différence ñoom ñaar ci soxna yi ak góor ñi, dana am loo xam ne moo leen tàqale. Te heure boo ñëwee da nga fekk ndaw yi daayira Muxaddamatul Xidma, bu fekkente ne góor nga mu ne la nii ngay jaar, bu fekkente ne soxna nga mu ne la nii ngay jaar. Kon tamit ñu ngi bàyyi loo xel képp koo xam ne ñëw nga, ndaw yi daayira Muxaddamatul Xidma yooyu nga fekk, lépp luñ la wax nga ànd ca ak ñoom te xam ne lu gën a defar ak lu gën a rafet ak ndigalul sëñ bi, loolu rek moo leen tax a jóg.
Ginnaaw kàddu yi Serigne Saliou Niang yi, fii la ñuy daal di yemale xibaar yi. Lii nag mooy li fi jotoon ruuse ci ay xibaar. Ñuy sant équipe technique bi jàppoon ci xibaar yi ba mu yemb. Di leen jox dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.